Amis et très chers fidèles internautes Info Rewmi, ñu ngi leen di ziar bu baax ci weer bu sell bi nga xamante ne ci lañu nekk, muy weeru koor. Comme niñ ko baaxoo di def nag, saa yu weeru koor ñëwee rek, moom lañ leen ko defalaatee si at mi. Ren nag dinañu waxtaanee li nga xamante ne mooy ay thèmes yoo xamante ne yu am solo la, di ci ànd ak ki nga xamante ne rek mooy Oustaz Koundoul. Tey nag thème bi ñuy waxtaanee, suñu thème du jour tey, mooy li nga xamante ne rek mooy jigéen ñi nga xamante ne dañuy faral di leen gis ci weeru koor bi ñuy solu ay solu yu xaw a doy waar. Waaw, léegi nag comme que ñun suñu xam-xam sorew ci, dañ ciy ànd ak ki nga xamante ne rek mooy Oustaz Koundoul, mu wax ñu lan la ci lislaam wax, lan la lislaam wax ci jigéen ñi nga xamante ne dañuy faral di solu yenn solu yu osé yi ci période koor. Dañuy bàyyi Oustaz Koundoul rek mu wax leen lan lañ ci lislaam wax. Xam naa bu noppee ci li nga xam ne mooy thème du jour bi rek, dina ñëw ak yéen ci laaju bés bi. Su ko defee ñu daal di tëj li nga xamante ne rek mooy émission bi. Aïcha, xam naa dañuy bàyyi rek Oustaz mu ñëw ak yéen ci thème bi ak li nga xam ne rek mooy waxtaanu ak li nga xam ne mooy laaju bés bi. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bilhuda wa diinil xaqi liyuzhirahu ala diini kullihi wa jaalahu naziran wa bashiran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan munira wa jaala fihi uswatan xasanatan liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara Allaha kasira. Wasalaatu wasalaamu ala man fatixiyatuhu li badii al ijaadi baraatul istihlaali wa man xaatimiyatuhu baraatul maxtami wal kamal, sayidina Muhammadin bi alihi wa sahbihi wa man laffa liffahum wa salaka maslakahum sulukahum ila yawmi liqaa illahi. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw bi ko Yàlla defee mook ay malaakaam ba noppi digal képp ku gëm Yàlla mu def ko, mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak ay malaakaam yépp julli nañ ci yonent bi. Yàlla digal nag képp ku gëm Yàlla na ko def. Ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax ba Yàlla boole ñu ci kuréel bi nga xam ne suba ak ngoon dañuy julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñu ñëwaat ak yéen ci suñu émission waxtaanu koor, ànd ceeg Info Réew Mi ci vendredi ak samedi bu ne. Bi passé ñu waxtaanee thème bu am solo. Tey nag ñu ngi ñëw ak yéen ci ba tey li nga xam ne koor da koy bañ ci bëccëgu weeru koor. Koor li muy bañ ci bëccëgu weeru koor bari na gaa, waaye am na ci yoo xam ne dafa gën a fës. Waxoon naa ne yi xaraam moom day xaraam rek même bu dul weeru koor, ba mu des lekk ak naan. Waaye nag liy xaraam day xaraam, rawatina bu fekkee weeru koor la. Kon tey li ñuy waxtaanee mooy awratu rajul ak awratu nisaa, maanaam awraay góor ak awraay jigéen. Lislaam lim may góor mu feeñal ko ci yaramam ak li nga xam ne moom la may jigéen mu feeñal ko ci yaramam, lim tere jigéen feeñal ko ci yaramam ak lim tere góor feeñal ko ci yaramam. Yaakaar naa ñaar yooyu moom, même bu dee koor ak bu dul koor moo ci bokk yam. Nit ki dafa war a fexe di sàmmonteeg moom bu fekkee jullit la, gëm na yonent Yàlla Muhammad. Yàlla moo waxoon yonent bi ne ko: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Ee yow yonent bi, waxal sa soxna yi ak sa doom yi ak jigéen ñi jullit yépp ñu mbuur seeni cër, ñu def jilbaab. Jilbaab boobu nag bokkut ak muur sa kanam ba kenn xàmmewu la, ndax lislaam dafa ñëw nekk diine boo xam ne dafa digg dóomu ci nuñ mën a waxee.
Dégg naa nag benn boroom xam-xam bu mag bu wax ne diggu doomu buñ koy wax, xëy na am na benn contexte buñ ko war a waxee, parce que diggu doomu buñ ko waxee rek mooy dafa am lu ko gën, mu am lu mu gën. Waaye nag ñun diggu doom bii ñuy wax mooy diggu doom boo xam ne ëpput yeesut, diggu doom boobu la ñuy wax. Lislaam dafa ñëw nekk diine boo xam ne dafa digg doomu ci tereem ak ci ndigleem. Kon lislaam lim la xaraamal ne bul ko feeñal ak lim la may nga feeñal ko, ñaar yëpp jël ko. Li nga war a feeñal feeñal ko, li nga war a nëbb nëbb ko. Bu dul weeru koor, rawatina nag ci weeru koor. Weeru koor da ngay gis ñoo xam ne dañuy yàq seen koor di yàqaale kooru jàmbur. Mooy ñan? Ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Waaye nag dinaa gën a focaliser wu ci jigéen ñi, parce que ñoom même bu dul koor li ñuy sol, bu dee koor it loolu la ñuy sol. Am na si nag ñoo xam ne léeg-léeg ñu sellal wax ne ñu ngi ci koor, waaye nag gis nga sellal moom amul jamono, amul bërëb. Li nga xam ne boo toogee kilifa gi la yar ci wàllu diine, ni ngay comporté woo, ni nga war a comporté woo ci biti ak ñëpp. Parce que li tax mooy ki nga gëm ba sukk ci kanamam, wormaal say cër, bañ di yegg ak moom fenn fi ba muy gis ne yow da ngaa ñàkk worma wala da ngaa ñàkk teggin. Am na ko ko gën a rëy fuuf te mi ngi ànd ak yow foo mën a ne, mooy suñu borom. Moom mi wax yonent bi na ko waxal jullit ñi, jigéen ñi jullit ñi ñu buur seeni cër. Lislaam nag lim jàngale mooy jigéen moom léppam awra la, ba mu des xar kanamam ak ñaari ténqam ak ñaari dojoram. Loolu moo warta feeñ ci jigéen, waaye li ci des yépp da ko war a nëbb ba mu des loolu. Kon nag liñ ciy xamee mooy nañ xam ne nit ki am na ay malaaka yu ko Yàlla booleel, mooy raqib ak atid, bi nga xam ne Alxuraan wax na ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nit ku nekk am na ñaari malaaka yu ànd ak moom. Kii bu defee lu baax moo koy bind ci saasi ful ko. Kii bu defee safaan balaa moo bind dañ ko naan xaaral, bu tuubee ñu jéggal ko, bu tuubee ñu jéggal ko, naan ko tuubal, bu tuubal nag ñu door koo bind, waaye def ko benn. Ñaari malaaka yooyu nag ku ne xam na ne malaaka du gis awra. Kon képp kuy woor nga lawaay mbuural say awra ngir malaaka yi mën a jël sa jëf ju baax jooju bind ko yóbbul ko Yàlla. Lii wan ne malaaka du gis awra mooy yonent Yàlla Muhammad ba ko Jibril fekkee ci xuntuma ñëw di ko jàngal, ba mu tiitee ci jàngale, ba mu ñëwee ci kër gi Xadijatu di ko dalal, Xadijatu dafa wax ne dinaa xool ndax lii dikkal la malaaka la wala seytaane la. Bu fekkee malaaka la, malaaka du gis bopp jigéen. Bu fekkee seytaane la nag, seytaane moom yoonam nekkul ci awra. Waaye Xadijatu ba mu mëree bopp ba rek Jibril daw, mu door a xam ne ni yonent bi li ko dikkal nii du seytaane waaye malaaka la. Loolu nag liñ ciy jàngalee mooy ñu xam ne malaaka du gis bopp jigéen. Ki la war a bindal sa yu baax pour yóbbu ko ci Yàlla, bu fekkee da nga wane say cër, naka la koy bindee? Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax ci coli ni wooral suñuy cër, waaye nag defar kooru ñeneen, parce que nit moom nit rek la mën a doon. Bët li muy gis moom dara mënu ko ko tere, bu waree xool foofu mu xool, waaye nag yow mi ñuy xool, yow yaay fexe fegal nit ñi, musal leen ci yi nga xamante ne mooy li Yàlla tere ñu koy xool. Kon alaa kulli haal loolu moo nekkoon tey suñu temu tey.
Waaw, bu ko defee kon ñu dem déglu laaji bis bi ñëwaat.
Di leen laaj daal, macha Allah, lan la diine, sama diine lan la ma wax ci seet peetaaw ku woor, lan la ci wax, lan la wax tam te jigéen ji ci xam ne mi ngi koor te fonkul julli wi juróom te fonkul tam njàpp mi du ko sellal, koor googu lan la ko ci suñu borom bi wax? Loolu laay laaj. Di laaj tam jigéen ñi sëy nekk si woor ba pare di dem ci sëriñ di seetlu, di def na ko sul noonu, di peetaaw daal. Loolu laay laaj daal pour sama diine, moom laay laaj, ak li nga xam ne daal vraiment loolu la diine soxla ci jigéen juy sëy ci biir néegam, néegu sëyam, yor njabootam, lan la ko ci diineem sant, ñu war a toppatoo borom këram, ñu war a toppatoo njabootam, ak koor gi mu war a yar njabootam ci ko ñu war a teel a woor, jàng woor en tant que doomu diine, suñ diine may ñu ko ak suñu lislaam. Moom laa koy laaj mu wax ma ci daal. Loolu daal moo ma xawoon a jaaxal daal, moom laay laaj daal.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Dégg nañ question bi. Wax dëgg Yàlla, question bu rafet la ndax dafa bëri lool. Waaye nag li ma waxoon bi paase rek laay waxaat, mooy ne liy xaraam moom day xaraam ci koor ak ci dul koor, ba mu des lekk ak naan. Lekk ak naan daal mooy loo xam ne boo ko defee ci bëccëgu koor, koor gi yàqu na. Waaye li nga xam dañ la koy tere ci koor, même bu dul koor it dañ la koy tere rek. Amaan nag dem woor di dem ci buxaaba, di dem ci pettaawkat, di dem ci seetkat pour mu seetal la, loolu moom lislaam daf ko xaraamal ittifaaqan ci luy koor ak ci lu dul koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne képp koo xam ne dangaa dem ci buxaaba, képp koo xam ne dangaa ñëw ci seetkat, koo xam ne pettaawkat la, day xool ci pettaaw yi ay jinne di ko won muy wax. Yonent mu ne boo ko dëggalee wàcc weddi nga lépp lu wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, te su boobaa nag nekkatoo jullit. Loolu benn xadis la. Beneen xadis, yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne dikkal nga pettaawkat nga dëggal li muy wax, boo jaamuwee Yàlla wala nga julli 40 guddi, Yàlla du ko nangu. 40 guddi yooyu nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla boo ci génn àdduna, parce que boo ci génnee àdduna rek di nga am mujj gu ñaaw. Amaan nag ndax dina yàqu koor wala du yàqu koor? Déedéet, koor gi mënu ko, koor gi yàquwut. Waaw, koor gi moom yàquwut, parce que koor li koy yàq ak li koy defar moom leer na nañ li yonent waxoon, alxalaalu bayin wala xaraamu bayin. Xam naa nag li la gën a tax di laaj mooy ndax dina yàq koor gi wala du yàq koor gi. Déedéet, du yàq koor gi. Waaw, waaye daal képp ku ko def, képp ku dëggal pettaawkat wala nga dëggal seetkat, boo jullee 40 guddi Yàlla du ko nangu. Yaakaar naa loolu moo nekkoon laaj bi.
Di gàttal kàddu yi foofu, di wax lu ci jub ci mbaaxu yonent bi la, lu mel ne leen ci ñun la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.